Kon léegi manœuvre dafa am loo xam ne li ñuy tuddee apprenti.
Ouvrier bu ñu toogee ne xëyuñu benn fan, Sococim du jaay, Sahel du jaay, Dangote du jaay, beneen bu bees bi du jaay. Xam nga bi si njëkk sax mooy ni action bi amee, daal carax sax moo dul liggéey, moom daal carax sax du bétonné bay yéeg si kaw.
Surtout loolu.
Comprendre.
Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñuy seetaan fii ci Buzz Actu 221 ci émission ci biñ naan li ci réew mi. Tey nag ñu ñëw dalal ci koo xam ne kàngam la ci li nga xam ne moom lañ ko war a laaj. Ku nekk xam na li xew ci réew mi, muy fan yi passé dégg nañ ay maçon yoo xam ne dañ doon liggéey def foofu benn incident boo xam ne tamit bu doy waar la ba trois personnes ñàkk ci seen bakkan. Loolu moo tax Buzz Actu ñëw pour waxtaanee ko. Problème boo gis nag am na solution. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si. Bàyyi yéen si jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax.
Di nuyu seen site bi ñoom ñëpp, cat ba cat wala col ba col. Maa ngi lay bëggee.
Mën nañoo xam tur bi ak sant bi?
Cheikh Seye la.
Cheikh Seye.
Cheikh Seye maçon, dëkk Kër Mbaye Fall.
Dëkk Kër Mbaye Fall, macha Allah. Kon daal waa Kër Mbaye Fall nga teewal.
Waaw. Non.
Wala maçon yëpp?
Non, maçon yëpp.
Maçon yi nekk Sénégal yëpp.
Maçon yëpp. Sénégal yëpp kay.
Waaw, tey ku ci nekk gis na incident bi nga xam ne moom la am ba trois maçons tamit, mën nañu ay ouvrier yoo xam ne dañ see ñàkk seen bakkan. Tey ñu bëgg a xam yow nan nga ko gisee.
Waaw, Yàlla na Yàlla yërëm te xare leen àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Ndax am nañ yaakaar si ñoom ak weeru koor gi.
Amiin, amiin.
Ndax Yàlla moom dogal rek. Faa mu am kay mun si dara.
Dëgg la.
Bu si njëkk mooy xëy na suñu borom moo dogal si waar bi la ñu wàccee liggéey. Moo tax ñoo ngi leen ñaan Yàlla xare leen àjjana. Loolu daal laa am lu ci tàmbaleegul.
Waaw, mais dañoo gis ne tey jii loolu bi mu amee, gis nañ tey kenn ci ñoom suñ juumul koo xam ne parent am génn na ne wax na sax ak moom appel vidéo. Te yaakaar nga ne tey loo xam ne tey jii ñoom ñi nga xam ne loolu lañ doon liggéey foo xam ne deux personnes ñoo fa waroon yéeg, trois personnes yéeg fa. En plus am na ñoo xam ne témoin nañ ne tey bañ ñoom bañ gaa bañ daanoo sax takkuñu woon ay ceinture yu bari tamit nga gis ko loolu. Ndax loolu ni yaakaar nga ne loolu yoon la?
Non, yoon xam nga bi si njëkk sax mooy ni action bi amee, daal carax sax moo dul liggéey, moom daal carax sax du bétonné bay yéeg si kaw.
Surtout loolu.
Comprend. Beneen bi si topp mooy loo xam ne nii pour deux personnes la attan, trois personnes yéeg si mu faax. Xam nga loolu yëpp dëgg la. Nga maanaam lu war am day am. Waa nag àdduna moo demee noonu. Beneen bi si des mooy def nañ, juum nañ.
Juum nañ.
Ndogal la ne waan juum nañ. Waan ka lañ yóbbu foofu moo leen war a contrôler. Ndax nit boo ko jiitoo si néeg bu lëndëm, yaa ko mën a wax fooy toog. Xam na wax olof la taxaw ma nu mu demee.
Waaw, wax olof la.
Comprend.
Dégg la.
Maanaam ka lañ yóbbu xam moo war a wax kat ñii lii deux personnes ñoo fi yéeg, nekkul trois personnes. Yow waroo yéeg ndax amoo dàll fermé, ndax dàll cerax am na nu muy kaw gi noo yéegee si kaw safo nu muy rita xere mën nga daanu.
Mais yow da nga gis ne fët bi si ki leen fa yóbbu la wala si ñoom la? Parce que tamit tey nit, tey yow en tant que nit war ngaa mën a jël sa propre responsabilité yoo xam ne tey jii suñ lay liggéeyee ci loo xam ne leer na ne lii danger la carrément, nga wax carrément man nii du ma liggéey nii tant que aw ma daal sécurité du ma yéeg, wala soit ceinture bi tant que normalul du ma yéeg.
Waa xam nga yooyu yëpp yu ko waral dafa bari. Tey amaana nag kooku ñu woo noonu kaay ñëw yéeg si kaw safo bi, moom mu ngi xalaat ndeysaan dépasse mu yóbbu këram, du calculer sax yenn yi.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bis topp ka kay woo, kooku moo war am xalaat bu rafet na kii kat kii yéeg fii sama rakk la, kii yéeg fii sama mbokk la, kii yéeg fii sama deret la.
Dëgg la.
Kon war naa ko jox matuwaay lu doy, maanaam ceinture, safo bu baax, dàll yi baax, sécurité casque. Maanaam bu yéegee nag am na loo xam ne mën nañu ko jàppee ndogal Yàlla, am na loo xam ne tayef lay doon. Te wax dëgg Yàlla, nu mu déggee histoire bi ak nu mu demee noonu, mooy ñoon jël ñu woon décision pour liggéey pour man, ndax ku nit ku jël décision liggéey, sa premier mois bi rek ngay njëkk a def moom dàll fermé si la bokk. Man dàll carax moom nekkul day liggéey quoi vraiment. Te encore mooy lu may wax tout le temps rek si ouvrier yi, mooy lañ gëm seen bopp, xam ne Yàlla moo nekk fépp. Ndax tamit ñàkk bu la taxee nga dugg si lenn, bis dina ñëw après deru ko quoi, kon da nga koy rëccu.
Surtout loolu.
Loolu moo si am solo.
Mais da nga gis ne kon ñoom kii moom bâtiment bi moom la état wala teg sanction wala?
Waa léegi xam nga foofu noonu ça dépend, mën na nekkee fekkee wàllu entreprise la. Entreprise bi fekkee ñi am nañ assurance.
Fekkee amuñu assurance tamit moom, loolu tamit day nekkaat beneen cas. Loolu état, maanaam état moom entreprise bi la war a topp, ndax entreprise bi moo jël engagement yéegal fa ñooñu. Kon entreprise bi la war a topp. Xam moo xam nag daan yi mu koy teg moo ko xam. Waaw, loolu yëpp maçon yi bu ñu manqué woon doon benn, xëy na daanu boobu mu am di mu am dinañ am nen lañ ko yuuxoo bu nekkulee di ndax ñaari fan ñu fàttali.
Mais maa ngi ko doon benn boobu noonu laay ñëwaat tuuti, parce que tey jii dañuy gis ne ay association couture, association yi bari nañ, mais yenn maçon yi, est-ce que am ngeen association bu dëgër, bu légal, boo xam ne da leen di leer ne tey jii ku fi dara dal rek, yow association boobu day jóg taxaw?
Waaye yow xam naa question bi dañu ko dee wàll kay, noonu la demee. Waa xam nga loolu noonu wax dëgg la, ndax association yi am na, wante bu amee tamit bari na, bu baree tamit lu ci am sens mooy ñu mànkoo, xol yi doon benn, di xaacandoo, di dóorandoo. Tey mën nañu am 100 association te xol yi nekkul benn, du dem. Mën nañu am ñaari association, xol yi nekk benn, mu dem. Te beneen bi si topp, am na association yoo xam ne am na, wante association yi lu mu am am doole, bu ñu amee quatre membres, am ay yëre t-shirt yoo xam ne dañ koy jaay pour association bi mu mën a am benn fond bi, am yu bëri yoo xam ne dañ koy def. Waaw, association bu amulee xaalis moom, loolu tax ñu naan association mën nañ dem tëdd nelaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, am na association boo xam maa leen nuyu, ku si mel ne association nationale de ouvrier, nationale division.
Division.
Maa leen nuyu, ñoom Camara jiite ko, vice président Camara, maa ngi koy siyaar ngeen ñëw.
Association fu mu nekk?
Association mu ngi ci Sénégal fépp.
Sénégal fépp.
Maanaam membre yi ñoo ngi fépp, Kër Mbay Fall, Tëngéej, Ja, Yaraax, foo dem. Waaye ñi ko jiite ñoom ñoo ngi dëkk Kër Ndiaye Lo, Bambilor, affaire yi. Mu nekk association boo xam ne loolu moom képp ouvrier rek war nga mën a dem boot association boobu.
Surtout loolu.
Waaw.
Waaw, baax na. Yéen ñi ci bokkagul nag, après sooy tëj émission bi, incha Allah nga joxe numéro bi, képp koo xam ne bëgg na ci bokk ci association boobu, parce que tamit ouvrier la ñu wax, nit ci boppam dafay am fenn fooy tënk. Bañ nañ ko ba étranger sax dañ la naan tey jii soo ñëwee demal nga xooli say mbokk. Kon ni yeneen ñeneen ñi di yeneen métier yi di taqalawee, ñun tamit ñu yéen tamit maçon yi war ngeen mën a def loolu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Dañuy ñëwaat tuuti ci biir maçon yi, parce que tey da ngay gis maçon, mais tey day gis benn boy bu nekk ci koñ bi rek mu jël ko ñu ne meneebar. Tey booy boobu noonu tey ñëw, yow sa responsabilité lay nekk, mais gis nañ ne booy boobu yow li ngay lijjanteeg moom mooy na nga ko fay journée rek mu dem, ak nu mu mënti liggéeyee sa yoon nekku ci. Léegi loolu noonu dañ leen di laaj pour lan ngeen jékki-jékki benn booy buy taxawaal nga ne ko kaay liggéeyloo ko, sa yoon nekkul ci ay sécurité am, sa yoon ci dara, mais en tout cas na la fajal soxla.
Waa dëgg la, xam nga tamit fi réew mi toll nii, am na ñoo xam ne amuñu doole boobu. Am na maçon yoo xam ne amuñu doole. Tey boo leen joxee kër ñu liggéey, mën nañu la dem di la jëndal casque, di la jëndal daal, di la jëndal yenn yi, ndax bu su génnee si xaalis bu ko borom kër gi jox moom, daanaka xaalis bi day jeex. Léegi azra minebar yooyu nga gis ñu bokk si angle yi, si bopp angle yi, ñu leen jël di leen fay journée 3000, du bokk numéro minebar boo xam ne nii kooku chaque jour day nekk si yow, maanaam chantier bi am liggéey day nekk si yow, mu ñàkk am liggéey day nekk si yow. Waaw, am na minebar yoo xam ne minebar occasion la.
Kon léegi menebar dafa am loo xam ne li ñuy tuddee apprenti.
Waaw, apprenti ak minebar bokk. Minebar, su ngeen baal ma si kàddu gi, si wax ji mooy koo xam ne exemple da nga soxla doole.
Da nga soxla doole.
Même ma béton, même ma ciment, même ma suuf, yooyu nga soxla, même ma ndox, loolu nga soxla. Waaye bu fekkee ku jàng métier da nga koy wan na ko nii la ñuy jàngee, nii la ñuy def, nii la ñuy def.
Ok.
Noonu la demee, am différence bi day fayee ko.
Kon loolu mooy kii jàng métier moom fayeeku.
Déedéet, kii day fayee.
Mais menebar bi day fayeeku dooleem.
Dooleem lañ soxla.
Nga soxla.
Soxla wuñu leen. Non, maa ngi jégalu si wax ji quoi, balaa gars yi di mer, dooleem lañ soxla quoi.
Sama genre yi xamuñu ko woon. Dooleem nga soxla, waaw, ñu ngi jégalu ci wax ji bu baax a baax.
Waaw, mu ngi jégalu si wax ji quoi, maanaam pour nga comprendre daal, maanaam moom dooleem lañ soxla, soxla ñu xalaatam. May ñu nangam, may ñu nangam rek ñu liggéey. Waaye bokkuloo koo xam day jàng métier. Kuy jàng métier dañ koy wan na ko defal nangam, defal nangam, noonu la demee.
Ah, macha Allah, kon ñu déggee ko noonu, menebar bokkul ak ki nga xam ne apprenti lay def ba nga war kaa mën a ber comme yeneen métiers yi ñu ber ko.
Waaw, xam nga tey menebar boobu nga gis sax tey, am na menebar yu bëri yoo xam ne nii dañuy liggéey menebar dem ba si biir nekk maçon. Bari na si léegi, loolu moo bëri si métier bi.
Da ngay dem a dem ba am amour bi.
Waaw, da ngay dem ba am amour bi, am loo xam ne mën nga ko, mën nga tuuti demantu demal sa bopp. Léegi nag loolu erreur bu ngan la, ndax tabax yi ay tabax nii ay raax yooyu du liggéey.
Waaw, liggéey moom.
Loolu du liggéey, loolu du xam-xam dëggantaan nekkul, dépassé nañ ko.
Léegi mën nañoo xam différence su patron bi nga xam ne moom dafa jàng kii maçon bi, métier maçon bi, ak ki nga xam ne moom dañ koy woowee entrepreneur.
Waaw, patron bi, chef de chantier bi ak entrepreneur bi, maanaam benn la rek, ndax entrepreneur yi Mënuñu dem sans maçon yi.
Mhm.
Te maçon yi mën nañ demal seen bopp sans entrepreneur.
Ok.
Waaw, entrepreneur bi mënul demal boppam sans maçon bi, te maçon mën na demal boppam sans entrepreneur bi.
Léegi la moo tax maçon bi mën a demal boppam sans entrepreneur bi?
Waaw, maçon bi da ka jàng si xam-xam, da ka jàng sëgg jàng ko.
Léegi entrepreneur bi moom seen différence lan la?
Entrepreneur bi da ko jàng si papier. Si papier la ko dem jàngi.
Ok.
Tey coowee métti rek, tey entrepreneur bi tey bu gañee marché, day ñëw Cheikh, gis benn cheikh jox ko marché bi, ne ko nangam ak nangam.
Mhm. Mhm.
Tey sama mbokk maçon bu gañee woon marché bi tey, gis benn cheikh jox ko ko, bu nee benn cheikh liggéeyut ko, moom sama mbokk maçon dina simmi ko eggal liggéey bi, waaye entrepreneur day utiwaat keneen mu ñëw eggali ko.
Mhm. Mais est-ce que loolu doon arrangé na maçon yi? Parce que yow tey jii nga jël nit jël chantier joxaat la, moom da ciy am, yow nga am ci, par rapport ak yow soo jëloon chantier bi. Léegi différence boobu noonu lan lay nekk?
Waaw, léegi xam nga loolu dafa bëri léegi, dafa bëri si réew mi, ndax mooy te dangay nekk si biir kër gi nii rek.
Mhm. Mhm.
Exemple, sarak yaay nekk bitim réew, non nekk si état bi, tey ñu am ay marché, mu gis la yow liggéeyoo gonto yetoo, xamoo si wàllu maçon dara, mu toll ay marché.
Mhm. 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 Mhm.
Léegi bu la joxee marché nag, nga ku mel ne Pape Gueye wala Demba wala Paate boo xam ne bëgguñu dara, nga daal leen tayle, di leen joxaat marché yi.
Mhm. Ok. Ah.
Maanaam loolu moo fi nekk rek. Te xam nga entrepreneur yi, ñoom ñu ne ñoom ay benn la, ñoo bokk mbuus.
Mhm. Mhm.
Ñoom mënuñu dem bàyyi ñu, ah, ñoom mënuñu dem sans ñun.
Bàyyante.
Non, non, ñoom ñun moom ñooy capitaine yi.
Mhm.
Yàlla dogal na ñooy njiit, waaye ñooy non, ñooy capitaine, maçon yi capitaine, maçon yi ñooy capitaine yi kay, ndax maçon yi ñooy may entrepreneur yi xaalis.
Yéen a def seen bopp capitaine. Ba entrepreneur yi dégg leen.
Non, entrepreneur yi, maçon yi ñoo leen may xaalis.
Ah.
Non si man ay grand entrepreneur laa.
Am nañu d'accordul de.
Non, déggoo lu ma wax, loolu kay dañ loolu kay lu leer laa la wax.
Mbaa du ba géej gi am na ndox.
Bilaay Yàlla xam ne entrepreneur yi, maçon yi ñoo leen may xaalis.
Ah.
Yow tey entrepreneur bu si am marché jox ko maçon fu mu toll am xaalis.
Waaw, loolu moom dëgg la.
You know.
Mais toujours dañuy gis ne kër tey balaa moo pare dañuy def peinture, def carreau, mais lépp lépp tey ji soo si jëlee chantier bi, yow lépp lépp yaa koy def wala soit dangay def lii nga dem keneen def leneen?
Waaw, léegi xam nga fekkee tout finir, xam ne yaay def lépp, yaay jënd matériel bi, yaay karole, yaay def lépp.
Mhm. Mhm.
Loolu ça dépend, yaa waxaale borom kër ne tout finir, caabi kër la laaj.
Ok.
Léegi am na maçon yoo xam ne duñ jël tout finir, ñu jël fondation, door fondation bi jeex, jël élévation, door élévation bi jeex, étape par étape.
Mhm. Kon dañ koy def ay étape. Ok.
Te loolu moo gën sax quoi, ndax borom kër bu la neexulee nga mën a dem ba ko ak chantier.
Mhm.
Waaye bu fekkee da ngaa jël dem ne neexu la nag, boo demee ba si biir ngay am problème.
Kon yow dem ba ko daal nga ko jàpp noonu.
Non, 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 borom kër yi am na ñoo xam ne duñ la neex quoi.
Mhm.
Maanaam nekk question du la neex, maanaam seen rab yi ñoo du ànd quoi.
Ah waaw, ok, parce que tamit liggéey boo gis tamit des fois da ngeen dem ba ci biir ngeen xaw a kii.
Waaw, rab. Waaw, yaa ma gën a xam. Léegi nag boo jëlee nag loo xam ne day bëri sax, da ngay yeew di ñëw sànc sa xol di naqari, fekk après du ko jar quoi.
Mhm.
Boo jëlee loo xam ne yem fondation 15 jours lay diire mu jeex, nga jàll si leneen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Léegi soxal bi naqari 2 jours, 3 jours mu jeex, nga daal door ko dem si yoon. Ndax am na bon ko yoo xam ñoo kii daal du Yàlla xam doy na.
Mhm. Baa dañoo xaw a lii. Léegi ñu ñëwaat tuuti ci loo xam ne moom rôlu état la. Tey gis nañ ne tey ciment, comme ñeneen ñi ni ñuy kaasee ceeb dafa cher, diwlin dafa cher, ñu gis ne yow jékki-jékki gis ne ciment dafa yokk. Léegi yéen loolu noonu amoo leen ci lenn loo xam ne dina am leen lu leen pénaliser?
Non, ñun moom mënuñu pénaliser dara.
Mm.
Xanaa lu ñu ci mën a wax rek mooy bu wàññeeku tamit gënal ñu, ndax ñun tamit nañuy tabax.
Mhm.
Waaw, loolu yëpp xëy na si kanam station bi ma gis nii mu nekk si yoon, muy association nationale division bi ma gis nii mu nekk si yoon, buñ teggul seen tànk loolu yëpp dina dañ Sénégal incha allah.
Mhm. Mhm. Association bi. Mhm. Mhm. Macha Allah, macha Allah.
Maanaam ciment bi ngay dégg dinañ ko dina wàññeeku, fer bi ngay dégg dina wàññeeku, ndax boobaa station yi bu amee doole rek.
Mhm. Pourquoi pas ndox bi sax ci la bokk.
Déggoo, lépp day wàññeeku station bu amee doole.
Mhm.
Tey maçon yi bu ñu toogee, ouvrier bu ñu toogee ne xëy ñu benn fan, Sococim du jaay, Sahel du jaay, Dangote du jaay, beneen bu bees bi du jaay.
Mhm. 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 Ii, kon am ngeen doole de.
Waaw, non, bu ñu amee, bu ñu taxawee dëgg nga xam lépp dëgg la, te duñ nekk fi di saagante de, di xeex de, déedéet.
Ah. Ba da ngeen di bank seen loxo rek toog tëdd.
Fubalu moom la ñuy fubal rek toog jàpp njàmbur. Non, noonu lay demee. Yàlla baax na.
En tout cas daal wóolu ngeen seen bopp.
Yàlla baax na, affaire yi moom noonu lay demee.
Mhm. Kon nag ginnaaw bi ñu ñëwee dañuy ñëw tuuti ci sa vie yow. Ban année nga def métier bi? Ban année nga commencé def maçon?
Ban année laa commencé def maçon?
Mhm.
Ma juumulee, maçon maa ngi ko def 99. Waaw, 99 boobu maa ngi nekk presque maa ngi am ay 10 ans, 9 ans ma juumulee.
Mhm.
Maanaam dama ci teel dugg quoi, maanaam.
Kon yow jàngoo?
Jàng naa, maanaam boo déggee dama ko dem ci teel dugg ay 9 ans, 10 ans yooyu, 11 ans. Maanaam dama doon jàng école, bu école tëjee maanaam dem sama nijaay, ànd ak sama nijaay.
Ok.
Léegi mooy par vacance may dem, mujj après mu dem nekk ba nekk don si man daal.
Chaque vacances. Mhm. Mhm.
Ndax man sama nijaay Moom sama yaay bokk ndey moom ma jàngal métier.
Ok.
Léegi mu dem nag nekk doon si man, ma bàyyi jàng rek ñëw duggaat dugg si maçon bi.
Kon métier bi nekkul loo xam da nga koo jàng kese, mais dafa nekk don.
Waaw, dama ko jàng ba nekk don encore même temps si man.
Ka doon doo ko tamit.
Waaw, sama nijaay kay kooku koy jeexal na yow. Ndax kooku moom Waaw, noonu la demee quoi.
Ah, kon loolu du don, doon la.
Kooku moom def na si man xam-xam bu bari moom.
Macha Allah.
Waaw, loolu Yàlla def na ko.
Mais yaa ngi ci gis sa bopp bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi si sant Yàlla ndax àdduna moom ñoo loolu ñu dañoo ànd. Tey day neex, suba mu naqari.
Waaw, macha Allah.
Waaw, noonu la demee comme métier bi nu muy naqaree suba mu neex.
Loolu moom dëgg la. Waaw.
Waaw, noonu lay demee, waan sant Yàlla.
Kon baax na. Sànq yaa ngi wax ci dugg ci association bi. Tey gis nga koo xam ne tey jii def na, nekk na ci association bi, dara dal ko, ngeen dem solidarité.
Waaw, man gis naa ko.
Gis nga ko.
Wax dëgg Yàlla. Barki démb laa dégg benn vidéo si station bi, vidéo boo xam ne daw yaram la. Seen benn mbokk ouvrier boo xam ne dafa bokk association Vision.
Vision.
Ba mu si bokkee mu am lu ko dal, gars yi jàppale ko.
Macha Allah.
Loolu moom dégg naa ko te gis naa ko.
Macha Allah.
Waaw, dégg naa ko tamit si audio waa ji wax, ma dégg ko.
Mais adhéré bi mettiwul? Soo ñëwee bëgg a bokk, du metti?
Non, du metti. Carte membre non, maanaam association ouvrier moom sax gars yi dama baax di ko jaay ay carte membre 5000 francs. Carte membre war na mën a dem ba 50 000. Non si.
Dëkk bee kii nag.
Non, xamul tax yow bu ñu waxee association mbooloo la.
Ah, waaw.
Tey boo amee lu la metti, association bi day jug.
Fa nga koy jooyee, waaw.
Tey boo amee naqar day ñug day jug. Boo amee bànneex day jug.
Loolu tamit dëgg la, loolu tamit dëgg la.
Comprend? Tey association nekkul loo xam ni da ko war a fooye.
Waaw, loolu dëgg la.
Association, gars yi ñoo war a gëm seen bopp dugg si ay association ndax da lay may doole.
Surtout loolu, surtout loolu.
Tey bu ñuy xeex benn affaire, buñ booloo rek pour xeex ko day yomb. Waaw, buñ booloo rek pour xeex ko du yomb. Noonu la demee.
Macha Allah, Buzz Actu mu ngi lay gërëm ci invité bi, di la wax nag lan ngay tëjee ak lan ngay wax aussi état bi.
Jaajëfal. Waaw, lu may tëjee mooy santaat. Waaw, lu may tëjee moom wax lu may wax état bi mooy état bi moom la gestuwaat ouvrage bâtiment.
Surtout loolu, surtout loolu.
La gestuwaat bâtiment. Xoolal ñu ko, ñu xoolal ñu kuréel boo xam ne dañuy tegal ay benn kuréel boo xam ne képp ku am problème dafay jaar jàppale ñu si lépp, si naqar, si bànneex, te ñun tamit si réew mi lañ bokk.
Surtout loolu.
Beneen bi si des, di gërëm nag képp koo xam ne ouvrier nga, muy maçon bi, ferraille bi, coffreur bi, électricien bi, plombier bi, carreleur bi, étanchéité bi, couture bi sax si la bokk. Comprend?
Badou.
Waaw, ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di gërëm. Di gërëm tamit association le ouvrier, association nationale de vision. Maa leen di gërëm seen njiit, président, vice président, secrétaire, ñu ñëpp maa leen di bëggee.
Macha Allah.
Ñoom Camara, ñoom ñëpp maa leen di siyaare waat. Di nuyu sama xarit, sama doomu nday muy commando.
Macha Allah.
Kooku moom sama genn wàll la.
Ruubekat la.
Waaw, Roubaix la, très bien.
Commando, commando xam nañ ko, ruubekat la.
Kon xam nga ko.
Kooku moo tax nag xoolal moo leen may buzz yéen maçon yi.
Xam nga nag kooku moo indi Cheikh Seye maçon bi sax. Xam nga commando moom moo indi Cheikh Seye maçon.
Yee, moo leen ci génnee. Non, zéro stress la, macha Allah.
Waaw, moom mooy day dugg si rajo, day dugg si rajo bi rek.
Franchement parler, xaw ma ko nag bët ak bët, mais dama koy dégg. En plus dama koy topp.
Sama gaañ la xooy ma moo indi Cheikh Seye maçon bi ngay dégg nii, moom moo koy indi. Bu duggee Zik FM maa ngi koy may Cheikh Seye maçon.
Waaw, yooyu lay def.
Waaw, xam nga yooyu noonu. Xam nga léegi moo tax Cheikh Seye maçon bi jël sama gaañ maa ngi ko xamee nag.
Ah, macha Allah. Ñu sax ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax.
Waaw, di nuyu nag waa site bi. Nekk sama waay, nekk jàmbaar moom tamit. Ba mu ma xam ba ñu xamante ba léegi, wax dëgg Yàlla dara mosul ñaaw.
Macha Allah.
Te heure bu ma soxlaa, bu ma wooyee, même lu ma jàpp damay bàyyi ñëw, ndax moom sama waay bopp la.
Macha Allah.
Te bu dul dara, tey moom bokk na si émission boo xam def naa ko si émission am si site am.
Macha Allah.
Mu nekk émission boo xam bu ma gën a marqué si émission yi. Presque def naa presque ay 27 vidéo. Waaw, moom bosam nekk na lu ma marqué lu bëree bëri, ndax fu mu ma fekkoon la étape boobu.
Macha Allah.
Te loolu maa ngi si sant Yàlla.
Macha Allah.
Tey bu ñu demee ba station yi commencé bëri, presque départ na si itam, ndax toog naa si itam bokk fa waxaat ko fa.
Macha Allah.
Ba tey station yaa ngi commencé bëri, gars yi ngi commencé dugg si ay station, ñoo ngi commencé comprendre.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
Cheikh Seye, nuyuwaat nañ la bu baax baax. Di kontaan tamit ci yaa ma gën a xam nga temps dafa cher. Nga dagg ko ñëw ci sunu invité. Kon ñu ngi lay ah ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax.
Non, yi ñoo bokk condamné.
Nuyuwaat sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu tamit aussi waa mag, yaa ma gën a xam damay toog muy dox. Ku nekk tey xam na ne instant événement lañ nekk, mais ndeysaan damay ñëw rek dagg bàyyi ko ak ñoom ñëw tourné si émission. Maa leen di gërëm bu baax a baax ak ñi ma fa bàyyi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Sama papa, yal na ko Yàlla xaaree àjjana, mama Aram longue vie. Merci, ba beneen ak keneen ak beneen invité.